Tekki na li nga xamante ni jot na ko rek daal di def ci julli fajar gi, ne julli moo gën i nelaw. Moo tax nag ku jara sargal la Bilal. Moo tax nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy xaritu kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñoo fas yéene daal di sargal Bilal yi. Loolu nag suba lay doon ci samedi ji. Dañ ciy ànd nag ak président imam Mamadou Sène, wala ma ne imam Sène.
Bu la ci neex.
Dégg naa noonu lañ la xamee di imam Sène.
Waaw, loolu am na moom.
Waaw, star la nag.
Loolu am na. Day tabarakallahu, ñu ngi leen di nuyu.
Fay.
Wallaay ndeysaan, di leen di fay boobu.
Wallaay.
Di nuyu ñu ñuy seetaan. Di ñaan rek yëkkati tuuti noddu.
Ayca, bismillah.
Balaa ñuy tàmbale, ndax ñoo ñu fi yëkkati.
Wallaay, bismillah.
Allahu akbar, allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya ala salaati, hayya ala salaah. Hayya ala al-falaah, hayya ala al-falaah. Allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa Allah. Sallallahu.
Inch'Allah.
Kon nag soxna si, ñu ngi, waaw, yaram daw na, yax des na.
Wallaay.
Tabarakallahu, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm. Sur bi nag laa ñu mi laa Yee Seydou.
Dieynaba Seydou Ba. Xanaa yow doo seetaan émission wu tabax yi?
Bu baax a baax.
Da nga ko war a seetaan, dañuy maye kër foofu.
Bu baax a baax. Soxna Dieynaba, ñu ngi leen di gërëm bu baax. Di gërëm oustaz tabarakallahu Hassan Seck, ñoo dëkk Ndoyof. Tabarakallahu, ñu ngi ko jàmmalaay, fa la xew-xew bi di amee.
Dëgg la.
C'est Ouest Foire. Ouest Foire, cité Air France. Yàlla dafa dogal nag ñu nekk benn mbooloo boo xam ni ci ëpp jigéen lañu. Ñu jigéen yi jàmbaar jóg taxaw, gis ni bilaal yi nekk ci jàkk yi, fa tabarakallahu, seen taxawaay rëy na. Risques yi ñuy jël par fajar, mën na leen agressé, daf ci am sax. Ñuy jànkoonteeg également ñi ngi génn àdduna. Léegi-léeg ay feebar. Waa wax dëgg yàlla nag, te place bi ñu leen war a jox, joxaguñu leen ko. Ñu bëgg nag yee doomu aadama yi, xamal leen ni leen jox leen seen place boobu dafa jot. Ñoom itam ñu wax leen aussi wuddee nu mu la gisee la lay awale. Ñoom it ñu am xam ni aussi ay bilaal la ñu. Ñu am benn comportement xam ne dañ koy taxawee, bañ a nekk comportement boo xam ni dañuy taxaw taxawaay boo xamee ni nit ku leen gis xeeb leen. Ba tax na nag ñu wut benn bés boo xamee ni dañuy woo jullit yëpp, defkatu yu baax yi, ñu dajaloo incha allahu taala, woo leen ñu ñëw. Bu ñu ñëwee ñu waxtaan ak ñoom Bilaal bi nga xam ne Ibnu Rabaax, nga xam ni ñoom ñëpp tey jaay nañu seen tur jënde ko Bilaal. Ñu wax leen kan mooy Bilaal, ban taxawaay la am ak Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ki koy waxtaane nag mooy Serigne Mansour Sall bu HLM, ci njiitalu kan? Fadilatu Cheikh Abdullah Mouhamadou Abdullah Cissé, di doomu Maajoor Cissé, mooy kilifa ga incha allahu taala. Bis boobu nag mi ngi am incha allah suba, incha allah le 13.
Man waxtu?
Maanaam suba si la ñuy tàmbali def consultation gratuite ak ñi nga xamee ne ñooy bilaale ak seen njaboot ak taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci quartier bi. Ñu defal leen consultation gratuite. Te itam ren médecin nee na dañ leen jëlal fiche di leen topp.
Ah, ok.
Ne dañ leen jëlal fiche di leen topp. Jongal aussi sax bëgg nañ ko. Maanaam taalibe koo ci wax rek mu daw.
Xaraf.
Waaw, xaraf gi. Waaye koo ci wax rek mu daw, mu ne ah, man de jong naa. Wa ala kulli xaal, wa ala kulli xaal, oustaz.
Nga ne taalibe yi dañuy daw.
Dañuy daw. Koo ci wax daal mu ne nangam sangam. Waaw, xaw ma nag lu tax, dañoo ragal, xaw ma. Waaw, léegi nag loolu bu amee, maanaam consultation gratuite boobu, bu ñu demee ba ca ay booru 10 heures, 11 heures, ñu wàcce kaamil. Bu ñu wàccee kaamil, ku ne xam na ni Bilaal Ibnu Rabaax dañ ko téyewoon moom ko.
Waaye Aboubacar moo ko libéré. Bi ko Aboubacar libéré, fa tabarakallahu sunu xaaliqiina, ñun tam ñu def ci loolu. Gisuñu ku ñu libéré, waaye dañuy jël ay mala libéré leen incha allah bu bés baaba.
Ay mala.
Ay mala, waaw. Ay mala yu bari dañ leen jël libéré leen.
Ñu ci mel ni?
Ah, ba ñëw rek daal boo ñëwee xam.
Ah ok, man moom bëgguma picc. Libéré leen bëy rek wala
En tout cas dañu libéré ay mala bu soobee Yàlla.
Incha allah.
Ndax gisuñu nit bu ñu libéré, ndax léegi amatul. Wa ala kulli xaal, bis boobu daal mi ngi am, wax dëgg Yàlla, ñu woo ci jullit yëpp ñu ñëw ci teewu ci.
Incha allah, incha allah.
Wax dëgg Yàlla, di sant bu baax, di gërëm. Ah, yéen ñi nga xam ni yéen ñu boole ci mbir mi ba ñëpp mën noo dégg. Ndax fii yaakaar daan comme ni nga ko waxee, ku fi ñëw ñu dégg la. Kon nag fa tabarakallah, ñu ngi leen gërëm de sant.
Mooy woote bi.
Ngeen may nu ñu gërëm ah le DG Sarr, Serigne Mboup. Dégg maa ngi dégg sànq ngeen fi wax Serigne Mboup CCBM. Waaye Serigne Mboup itam Société africaine de raffinage, fa tabarakallah, mooy bàyyu bés bi. Te am na ci taxawaay bu rëy rëy rëy. Kon nag ñu ngi koy gërëm ci moom, bu ñu ko gërëmee ñu ngi gërëm ñëpp. Fii dafa yaatuwul rek, mais kon ñu ngi gërëm ñëpp. Di gërëm waa Ouest Foire, di gërëm ñu fa nekkal, di leen sant, di gërëm bu baax a baax, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla may ñu àgg si jàmm.
Diallo.
Waaw, Pa Mbaye Diallo mi nga xam ni Ci Bilaal yi, te itam ci moom mooy sababam suñu ñëw fii.
jooju ci Bilaal yi la bokk. Dëgg la.
Mooy sababam suñu ñëw fii, tabarakallah. Te moom ci Bilaal yi la bokk. Kon fa tabarakallah sunu xaaliqina, sant nañ leen.
Bilaal bu Ah, macha Allah, baat bi yàlla na wér.
Waaw, amin ya rabbal alamin.
Bu bëri ay kii.
Kookan la moo ba sëñ Waaw, macha Allah.
Diallo. Góor gi Diallo.
Góor gi Diallo, fa tabarakallah. Kon nag oustaz.
Waaw, sant Yàlla.
Suba lay
Xam nga ñii, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu yowmal qiyaamee Bilaal yi ñooy gën a kawe loos.
Waaw.
Ñëpp ku leen xool rek xam ne ñi la ñooy nodd, ñoo nekkoon noddukat yi.
Dëgg la.
Ñu lu tax mu nekk? Parce que kadduk Yàlla gi ñu doon yëkkati ak kadduk Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñaar ñii ñoo gën a perte. Mu ne kan ak kan? Ñu ne kan ak kan? Mu ne ki dégg turam te julliwul si moom, ak ki nga xam ne day dégg noddukat bi du noddu te toppandoowu ko ba mu jeexal noddam. Maanaam lu noddukat bi wax rek nga wax lu mel noonu. Kon loolu dafa nekk loo xam ne lu am solo. Ñii dañu am mérite, ndax bés bu ne ñooy wax Julli jot na, kaay leen jaamu Yàlla, kaay leen si mbégte mi, kaay leen si li nga xamante moom moo di leen di jural sutura, teranga àdduna ak àllaaxira.
ñooy yee ñi ci.
Kon vraiment ku si def rek jàppal na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko defal ak suñu maam Bilal ibnu Rabah radiyallahu anhu, nga xam ne Aboubacar moo njëkk a def abolition de l'esclavage. Keroog bi mu jëlee Bilal libéré ko si loxoy Umayya ibnu Xalaf, Bilal naan ahadun ahad fardun samad, weddil Yàlla. Mu naan ahadun ahad fardun samad, kenn la, kenn la, moom rek moo fi nekk, moom Yàlla moom mooy buur bi. Ba tey jii nii mu am li mu am di dox si kaw suuf, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yow dugg nga àjjana te deewagul.
Macha Allah, macha Allah.
Wallaay ndeysaan. Te itam maanaam bu doole la si fardu samat boobu, laa waalida wala walad boobu doon wax ni amul benn ku ñu koo xam ni buur nga ku dul Yàlla te amul doom, amul doom. Dafa ne ñoom Ibnu Xalaf, su ma amoon beneen baat bu leen loo xam ne boo ko waxee mu ngeen gën a mer, danaa ko wax. Waaw.
Macha Allah.
Waaw, kon wa ala kulli xaal am na taxawaay boo xam ne ci lislaam jar na itam ñu du ko sargal, jar na itam ñu du ko màggal.
Ñu di ko màggal.
Tabarakallah sunu xaaliqiina, kontaan nañu bu baax.
Jërëjëf Imam Sène.
May ma rek ma gërëm.
Waxtu bi daf ñoo dab.
Waaw, les maires, xam nga ren dañuy nekk parcelle, kii parcelle la ñu jël. Te itam dañ leen di wutal, maanaam dañ leen di wutal kii de santé, waaw.
Moussa Sy ngay
Maire parcelle.
Moussa sama xarit la.
Waaw, foofu ñoom seen bopp, ñoom Bilaal yooyu la ñuy jël, parce que chaque année dañuy dem benn commune. Chaque année dañuy dem benn commune. Daaw ñu ngi woon commune Yoff, ren ñu ngi commune Parcelle. Te moom itam fa tabarakallah jàpp na si mook Diouf Sarr, monsieur le maire Diouf Sarr, yal na ko Yàlla fay. Ñoom ñëpp tabarakallah, fàttanu kenn.
Waa Diouf Moussa Sy ak Diouf Sarr, maire Parcelles ak maire Yoff, comme ni leen gërëm bu baax.
Ku ñu fàttali ngeen jégal.
Jërëjëf Imam Sène. Waxtu bi moo ñu dàpp gannaaw ba 10 heures jotee ba teg 38 minutes, ñu ñëw ak yéen ci.